Yonent bi dañu lay, sëñ Fall daan ni cëpp. Yonent bi dañu lay jëli julli ya leelatu Isra ji ngeen di dégg, jour boobu la sëñ Fallu gën a jamono. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ni lay ca kaw, sëñ Fall daan ni cëpp jamono, muy rajab. Foofee ca Daaru Salaam la ko defee moom sëñ Fallu. Baayam bu baax ba Cheikhul Khadim mooy juróom bu baax wa di soxna Maam Awa Buso, moo doon sëñ Tuubaa ci Mbàkke Mbusoobe. Sëñ Tuubaa soxna Jaaraay yaayam Buso la sant, Momar Anta Saly baayam Mbàkke la sant. Sëñ Fallu soxna Awa Buso ba yaayam Buso la sant, sëñ Tuubaa baayam Mbàkke la sant. Moo doon sëñ Tuubaa ci diggante Mbàkke Mbusoobe. Waajaa ngi Seex Moodu Faadale ngi noonu. Nee naa la sëñ Fallu tàmbali am njàngam ci loxo way juróom wu tedd wi muy Cheikhul Khadim. Sëñ Tuubaa ko dalal njàng. Jaar na ci mag ñu baax yi, ñi nga xam ni ku mel ni sëñ Maam Mor Jaara bokk na ci ñi ko jàngal. Dégg nañ ni wax nañ ni ba morom daaru bokk na ci ñi ko jàngal, ndax ca ndénkaane ba ñoom bi sëñ Tuubaa dem ci tukki bi ñoom la fi bay woon. Mag ñu baax ñi ngay dégg ñëpp te newoon ci kër sëñ bi bokk na ci ñi nga xamante ni jàngal nañ ko xam-xam moom sëñ Fallu. Sëñ Fallu nag di borom sañ-sañ beeg dara jege, waaye doonoon aalim nag. Sëñ Fallu borom xam-xam bu rëy la woon. Waaw, sëñ Fallu moo doonoon borom xam-xam bu rëy. Wax nañ ni bindal na sëñ Tuubaa lu tolloo 40 kaamil. Ndeysaan, 40 kaamil bindal na ko ca loxoom ba. Ca la bind lu tolloo 40 kaamil bindal ko baayam ba. Loolu mooy wane ni sëñ Tuubaa, sëñ Fallu boroom xam-xam la woon. Sëñ Fallu ku ñuy wax sëñ Ibrahima Diop Almasari misaal na ko, masiyaat na ko ay way yu neex.